Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jataay bi mu tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bis bi jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan sunu Borom mu nangul nu sunu koor, nangul leen liñ ciy def lépp, di jàppale ñu woor ñu ndogu, di jàppale ñu woor, di jàppale sëriñ si, di jàppale sëriñi daara yi, lépp. Yàlla na Yàlla nangu lépp, def lépp suñu téere jëf. Mbokk yi, tey mooy nekk sunu juróom benneelu jataay. Juróomeelu jataay bi ñu ngi woon ci chapitre 14, al iqtisaadu fil ibaada, ci hadis 147. Ba tey ci chapitre boobu la ñu nekk, al iqtisaadu fil ibaada, toll ci hadis 148. Waaw, ci Alpha Diallo mi nga xam ne daa bokk ci ñu ñu topp. Hadis bi ñu ngi ko jële ci Abdullahi ibn Mas'ud bi ñu bëgg a jàng tey. Abdullahi ibn Mas'ud kenn la woon ca asaxaaba alkiram, amoon wàccuwaay bu am solo ci diine ji, am ko ca yonent ba alayhi salaatu salaam, rawatina ci mbirum jàng alquran, rawatina ci imaan. Waaw, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu. Abdullahi ibn Mas'ud moo nettali hadis bi ñuy bëgg a jàng. Alayhi salaatu salaam moo waxoon benn baat bu am solo: halakal mutanatti'uun, halakal mutanatti'uun, halakal mutanatti'uun. Maanaam ñetti yoon la ko wax. Waaw, daf ne mutanatti'uun yi alku nañu, mutanatti'uun yi alku nañu, mutanatti'uun yi alku nañu. Waaw, saaba yi ne ko waaw, ñoo ñooy ñan? Mu ne xanaa ñi nga xam ne dañu mën a teengal. Ndekk baatu teengal yàgg na fi. Te am na ñu mën a teengal, ma wax la ko tey. Waaw, am na ñu mën a teengal. Waaw, Yàlla, yonent bi nee na yàlla na ñooñu dee. Waaw, alko nañu. Te du ñem ci alko, dañu alku alak nit ñi, bàyyi leen teengal. Waaw, yonent bi nee na ñi teengal yàlla na ñu deewaay. Waaw, teengal ak am ñu mën a teengal. Seen baat sax bu ñuy wax, nañ ma baal, day teeng rek, maanaam lépp daal daa war a teeng. Diine ji, yonent bi nee na du loolu. Bu leen dàq picc yi. Ab rëbb bëggul ko koy dàqali piccam. Ab rëbb bëggul ko koy dàqali piccam. Waaw, seet ay ab rëbb bëggul koy dàqali piccam. Mutanatti'uuna yi alku nañu la yonent bi wax ba mu ñetti yoon. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy teengal. Waaw, al mutaammiquun al mutashaddiduun fi gayri mawdii tashdid. Waaw, loolu nag commentaire yi gaañe la. Waaw, ñoom commentaire kat yi. Waaye daal moom yonent bi bëggut sallallahu alayhi wa sallam teengalkat yi bëggut nit ñi def. Teengal ko teengal a teengal a teengal ba mu dugal la ci araamal lu dagan, dugal la ci daganal lu xaraam. Teengal a teengal ba nga xam ne ku teengalewut ni ngay teengale nga def ko yéefar. Teengal a teengal teengal ba nga xam ne ku teengalut ni yow Nga génn ko ci diini ji. Bu doon yem ci yow sepp képp sax nga nestaan, waaye da ngay teengal ba nga xam ne ku teengalul comme yow bokkul ci diini ji. Moom daal amul laamisu, amul nangam, amul nat. Ah, tabarkalla, yonent bi nee na bëggut boobu, bëggut boobu de. Waaw, tabarkalla, alwasatiya daal baax na ci mbir yi lool, waaye genn teengal gi mu ne bëgg ko de. Te it ganam yim amoon démb, loolu teengal la. Gan yonent bi amoon démb, loolu teengal la. Waaw, kii ku ne ko del fanaane naafila, kan moo ko araamalal nelaw? Waaw, kan moo ko araamal nelaw? Ba ci alxuraan boo muy wax yonent bi naafila kay, xumi layla, def caa teg illaa xalila. Illaa xalila bunt la bu ubbeeku pour nelaw. Nisfahu, benn nisf bi pour nelaw la. Aw inqus minhu xalila. Waaw, la nga cay wàññi xalil jooju pour nelaw la. Ana kenn ak ganu démb gi ku ne ko doo fi nelawe? Boppam la, dafa teengal, dafa teengal. Te it ñàkk a nelaw moom, ñàkk a nelaw Yàlla rekk la jig. Ñàkk a nelaw Yàlla rekk la jig. Waaw, nelaw rek mbaa mos as nelaw, waaye ñàkk a nelaw moom, laa taaxuzu sinatun wala nawm, Yàlla rekk la jig. Waaw, Yàlla rekk la jig. Nelaw baax na di, moom koy ëpp gaak ñoom seen yooyu, waaye nelaw baax na parce que ci faj la bokk, ci yi nite la bokk. Nelaw ci nit la bokk, dafa nite. Waaw, nelaw bëccëg, nelaw guddi. Waaw, nelaw bëccëg, nelaw guddi baax na de. Waaw, keneen ki moom itam ku ne ko at mi yëpp nga war a woor, ak ban hadiis ko wax, ak jan laaya ko ko wax, ba mu gàddu at mi yëpp ba koo woor. Waaw, la yonent bi waxoon rek, ku bëgg a woor at mi yëpp wóoratoo, dogatoo. Ah bon? Waaw, ku bëgg a woor at mi yëpp, yow wóoratoo, dogatoo. Li ngay def lu kenn xam. Waaw, keneen ki moom ku ne ko moom tamit jigéen ñi. Kon gani démbam yi, li xewoon ci ñoom mooy lim tere tey. Waaw, waaw, teengal yëf yi, dangal ko ba mu dang lool, tabarakallahu rek. Waaw, ko defee fatt sa bopp, fatt ñi nga dëkkal, Yàlla nu Yàlla dimbalee. Moo tax alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon, teñ koy déglu ci diine ji, di ko déglu ci bokk gi, di ko déglu ci pénc mi, di ko déglu ci ibaada gi. Moom de lim jàngale, lim jàngale, bakkanu nit àttan na ko. Waaw, li mu jàngale bakkanu nit àttan na ko. Sunu doyen Xaaji Moustapha Guèye nee na, loo na jakk yëkkati mu diis tegal du diine. Nun la ko jàngalee. Yàlla na ko Yàlla yokk wér, Xaaji Moustapha Guèye. Waaw, loo na jakk mu diis rek tegal du diine. Waaw, ndax diine yusru la bëgg, waaye bëggul usru. Waaw, kon nu jàll ci hadis bi ci tege te mooy 149. Ñu ngi ko jële ci Abu Hurayrata. Abu Hurayra, waaw, saxaaba ba tuddoon Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi, alayhi salaatu salaam defal ko turam wu neex woowu, Abu Hurayra, te du sirnoo, du sirnoo yi ñuy tere ci Alquran karim. Abu Hurayra, ndeysaan. Waaw, nun la ko yonente ba tudde woon, Abu Hurayra. Mu def lu rëy ci diine ji, ay mbokkam def lu rëy ci diine ji, muy waa Daws, Bani Daws. Lu rëy la def ci diine ji. Waaye léeg-léeg nga dégg ku ko tegi baat, ah, ndokk, ndokk. Sëriñ Cheikh nee na ku am 10 yu lay teg baat, bu la neexee tegal la say tànk. Mu ne waaw, 10 yu lay teg baat, bu la neexee tegal la say tànk te bañ a fayu nag, ndax boo fayoo day yàqu.
Lun julli yaa moom, lun woor yaa moom, buñ ajee Màkk yaa moom, buñ saraxee yaa moom, lépp luñ def ciw yiw di ko defal Yàlla, loola ci sa compte la ko Yàlla yi def. Mbokk yi, ku ci am 10, ah, tabarkàlla, ku ci am 10 sa affaire baax de. Waaw, ku ci am 10 sa affaire baax. Abu Hurayrata ndeysaan radiyallahu taala anhu moo ne woon yonent bi: "Dama bëgg nga wutal ma kiis." Mu ne ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, baax na, jege si ma. Mu jege si ko, mu defal ko kiis. Luy kiis? Kiis mooy loo xam ne day ubbim xel, di jàppandal ak mokkal, tey téye mokkal gi ci sam xel. Loolu la Abu Hurayra ñaanoon yonent bu mu defal ko ko. Moo tax lum dégg mokkal ko. Diir bi mu am ci yonent bi li muy néew néew, ginnaaw lum dégg mokkal ko, bokkut ak ñiy dégg te duñ mokkal. Waaw, moo tax ay hadiisam bari, an Abi Hurayrata, an Abi Hurayrata, looloo ko ko may. Loolu moo ko ko may, sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko may. Waaw, moo tax boo tegee baat ci deram bi, teg nga ko ci saxaaba yépp. Waaye seppi saxaaba ne ñii la, seppi ñeneen de nu ñii, loolu kenn waru ko def. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, loolu lañ jàng ci Alxuraan. Kon nag tafriq bayna saxaaba, baaduhum baadihim al baad, loolu tam du noonu. Teqali seen diggante yonent yi tam, loolu tam du noonu. Abu Hurayrata moomu moo ne yonent ba nee na, sallallahu alayhi wa sallam, annabiyu, lu mu wax? Inna diina yusrun, walan yushaadda diinu ahadun illa galabahu. Fa saddidu wa qaaribu wa abshiru wastainu bil qadwati wa rawxa wa shay'in min addulja. Allahu akbar. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, loolu la jàngale. Nee na, inna diina yusrun, diina lu yomb la. Ah, waaw, diina lu jàppandi la. Inna diina yusrun, diina lu jàppandi la. Waaw. Inna diina yusrun, diina lu jàppandi la. Nee na li muy jàppandi jàppandi, ku ko song mu daan la. Waaw, diine, ku bëgg a song diine, gàddu ko, yenu koy dem, mu daan la. Waaw, waaw. Gis nga oto yi ñu am, ñi ci am lu ëpp benn ak ñaar, du ñu war ñett yépp, benn rek la ñuy war. Bëgg a warandoo ñaari oto munta nekk, bëgg a warandoo ñetti oto waxi noppi. Diine ji yusrun, waaye ku ko song mu daan la, ku ko song rekk mu daan la. Moo mën ñépp, yaay mujj rekk tegg sa tànk. Waaw. Waaw, gone gu wex xatt rek, jékki-jékki rek lewet doom. Diine noonu la mel, wex xatt, waaye jékki-jékki rek lewet doom. Kon nag, fa saddidu. Allahu akbar. Fa saddidu mooy jubal leen, jubal leen. Ginnaaw dog ngeen yoon wi ba départ, bu leen signaler gauche, bu leen signaler droite. Waaw, ginnaaw dog ngeen yoon wi bay dem, fa saddidu, bu leen signaler gauche, bu leen signaler droite. Ndax signaler gauche day tax nga séen fa loo xemmem, te boo jàddee génn péage bi. Signaler droite day tax nga séen fa loo xemmem, te boo jàddee droite génn péage bi. Kon fa saddidu. Waaw, ginnaaw dog ngeen yoon wi, continuer leen. Allahu akbar. Waaw, continuer leen. Bu leen gestu droite, bu Bu leen gestu góos, bu leen téen, bu leen xool suuf, seen kanam rek. Waaw, jàkk. Waaw, kondirub Sëriñ Fàllu ba nikk. Waaw, jàkk tekk. Waaw, mu ne su ne yay nga ne yoll, su ne tacc nga ne tekk. Allahu akbar, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Waaw, mu ngoog. Fa saddidu, kon jubal leen. Ñu ne waaw, mu ne waqaaribu, jegeele leen jéego yi, jegeele leen jéego yi. Waaw, na jéego yi jege. Ndeysaan, waqaaribu, mu ngoog, na jéego yi jege. Wa abshiru, waaw, dee leen bégal ñi bokk ci, dee leen jàngaleen nu ñuy recevoir ku bokk. Wa abshiru, nu ñu accueillir gan, nu ñu accueillir, defe naa noonu la professeur, kii door a ñëw ci diine ji, nuñ koy accueillir, mu ne jàng leen ko. Wa abshiru. Ki ci yàgg nuñ koy bégalee. Wa abshiru. Ndax ki bokk ci diine ji war naa dégg lu ko tax a xemmem lim nekk. Ki ciy door a bokk war naa dégg lu ko xemmem loo toog. Ki ci yàgg war naa dégg lu ko xemmem loo gën a jàpp, gën a bokk. Bu fekkee da ngay fekk nit ki, waaw, 1954 ba léegi mi ngi ci diine ji, nga wan ko ni 1954 ba 2021 li nga doon def lépp dara baaxu ci, la sa baay doon def baaxut, la baayam doon def baaxut, la sëriñ ba doon def baaxut. Kooku wa abshiru ji déggu ko. Su boobaa ñooña moom nuñ lay jàppe yow tam ak ni nga leen jàppe ñoom, ndax loolu jag na penc mi. Yonent bi nee na bàyyi tere naa loolu, wa abshiru. Ngeen baal ma ci ton boobu. Allahu akbar. Fa saddidu wa qaaribu wa abshiru. Waaw, wa abshiru. Ndeysaan. Dafa am solo de. Wastainu bil qadwati wa rawxa. Ngeen dimbandikoo, ngeen sukkandikoo ci xëy ak gont. Waaw, ku yàgg xëy yàgg gont, lee nga àgg fa nga jëm. Sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na noonu la Yàlla fayal. Yàlla na noonu la Yàlla fayal. Mu ne ku yàgg xëy yàgg gont, lee nga àgg fa nga jëm. Ndeysaan. Kon nag bàyyi leen dàq picc yi. Yéen ñëpp rek di leen góorgóorlu di xëy ko gont. Wastainu bil qadwati war rawxa. Ku yàgg xëy yàgg gont, lee nga àgg fa nga jëm. Te fa nga jëm mooy fa mag ña nekk. Allasina anamta alayhim. Foofa nga bëgg a dem. Booy xëyee ko gont léegi nga àgg. Ndeysaan. Mu ne bul xeeb xëy mi, bul xeeb ngont li, del xëyee ko gont rek. Waaw. Wa shay'in min ad-dulja, te itam di ci boole fajar léeg-léeg. Di xëy di gont ak a fajaru. Mu ne léegi nga àgg ca gaaya. Cey sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kii day kenn amul fayam. Kii kenn amul fayam. Waaye moo mën a jàngale. Nun ni nu tëlee jàngale, nun la mënee jàngale moom. Bunt bi mooy al iqtisaadu fil ibaada. Li nu Yonent bi indil tey alayhi salaatu salaam mooy diine yomb na, waaye ku ko song mu daan la. Kon nag na dox bi jub, na jéego yi jege, na gaa yi bég, ngeen dimbale ko xëy ak gont ak fajaru léeg-léeg. Bu loolu yàggee rek, léegi te ngeen àgg. Ndeysaan, yàlla nun àgg, ngeen àgg. Waaye mbokk yi, bind bi jeexut. Ñu ngi jaajëfal sponsor yeeg ñi ànd ak ñun jotaay beeg partenaires yi. Ci kanam tuuti ñu wéyal ko, incha Allah tabaaraka wa taala. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Yanaa dana coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.